Damay adressé maanaam le gardien de la constitution, le chef suprême des armées.
Mais bëggoon naa mu wax ci malaise Sonko bi tamit.
Sonko bi, voilà.
Gars yi ñëpp naan mystique la wala dara.
Ñu naan Sonko, Mystique la wala lan la Sonko bi?
Bëggoon naa nga may ñu ci benn
Voilà. Dafa amoon ay sud-africains yoo xam ne dafa am ñu ne ci biir suñu biir réew yi leen fi yebal pour ñu ñëw maanaam pour jële fi gone gi, parce que gone gi Sonko dafay déranger fi nguur gi. Aux prochaines élections présidentielles 2024, Zeynab.
Inch'Allah.
Dafa am ñu yabal.
Ay sud-africains yoo xam ne sont des féticheurs ñoo xam ne dama daje ak ñoom bu may nekk Parakou, suma maître Émile, maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax.
Te pourtant yow lii waxoon nga ko.
C'est le roi du Parakou. Mu ne ma koŋ, mu ne ma waaw, mu ne ma am na ay sud-africains yoo xam ne dañuy wàcc ci dëkk bi pour attaquer seen gone goog ñuy wax Sonko, pour éliminer ko. Am na ay fétiches yu garaaw yu ñu samp fii Sénégal. Mais Sonko, li ma wax doomi Sénégalais yi, ma ngi leen tey pour jëlee ko fi, sa njaboot yëpp danañ jeex. Doo ko fay jëlee. Wala wa ila sa njaboot yëpp jeex te Sonko du fi jógee. Parce que Sonko maanaam ay mbokkam bàyyiñ ko noonu. Dañoo tooke yaram bi yëpp ba mu fees dal ak ay mystique. Da nga ko lancé dara nag ba nga yaakaar ne jekk ko maanaam mu faxasuwaat wàcc. Parce que dañ ko, il a bien protégé, dañ koo protégé.
Parce que li ñu gis keroog, bu doon ku malaise jàpp comme ni muy jàppee nit, day jéggi rek wàcc.
Voilà.
Malaise bi ñu ci xam.
Ba tey Ba tey daanul quoi.
day jéggi rek wàcc. Waaw, ba tey dafa kii ba wéeru.
Voilà, dafa am ay féticheurs yoo xam ne dañ leen a samp biir Dakar, ñu yore maanaam li nga xam ne moom laa yore, moom la ñuy wax la gambada.
Te pourtant lii waxoon nga ko 2 mois ci ginnaaw.
Waxoon naa ko 2 mois ci ginnaaw si île des Serpents. Damay leen ndokkeel lëg daaw may lab rab bu mag boobu. Yaa ngi dégg, man de leen am na tey maanaam ay féticheurs yoo xam ne dañ leen a yabal maanaam ñu jógee Sud Afrique pour ñu ñëw maanaam Sénégal, pour maanaam pour jëlee fi doomi Casamance bi.
Sa relation ak Idrissa Ndiaye Lëg Daaw, da nga tudd léegi Lëg Daaw, sama xel dem ci moom.
Effectivement, Idrissa Ndiaye dama fekk fa ma ànd ak ku ñuy wax Malick Dakar Instant, ñu ànd fa war a def benn émission boo xam ne dañu war a maanaam saraxal rabu Dakar bi. Buñ fa dajee, mi ngi doon def naan day tuural maamam, yoo ngi yoroon benn tuuroo bu noir. Maa ngi ànd ak protection rapprochée yam doole. Man déjà waxuma ak moom sax. Mais garde corps yi si boobu ñoo ko napp.
Ñoo napp Idrissa Ndiaye.
Mu daw, mi ngi yoroon benn tóoro bu ñuul, am na ay seere yoo xam ñu ngi fi. Ginnaaw Magic Land la jaar dem yoonam.
Da ngeen am problème yéen ñaar?
Dañoo am alaaxa, dañoo am problème man ak moom, parce que maanaam mosu ñoom alaaxa, parce que moom footballeur la woon, da doon football. Bi mu doon football ba pare, maanaam mu am ay nit ñoo xam ne ñoo ko yee dugal ko ci affaire yi.
Ok, maanaam moom li muy kon li muy woote mu ngi ci moom.
Li muy oote yoo maanaam newut ci moom, parce que maanaam lëg daaw sax ak maanaam Kumba Kastel, sarax bu ñu leen defaral sax at sax lëg Idrissa Ndiaye xamut ko.
Kumba Kastel benn ak Lëg Daaw.
Kumba Kastel mi am ne moo ne Gorée.
Waaw.
Ak lëg daaw maam Njare bi nekk Ndakaaru Yoff. Idrissa Ndiaye xamul lan mooy seen sarax. Ba si Bar Mboose bi nekk Kaolack bi muy boo sax xamul lan mooy seen sarax.
Mais moom chaque année dafay def sarax.
Déedéet. Chaque année dafay dem ut benn nag bu ñuul bu dem téere bi. Ut ay journaliste ñu filmer ko, muy gëmloo ne ñii dafay def sacrifice. Te Idrissa Ndiaye nu ñuy nuyoo rab sax xamu ko.
Mais Kounkandé, yow nekkul di napp gars yi.
Déedéet, dafa am lu ñees si suuf, dafa am ay lébu yoo xam ne ñoo ne suuf di ko monter. Mais Idrissa Ndiaye, billahi lazi laa ilaaha illa, xamul lan mooy rab ak lan mooy jinne, ba léegi xamul ko, parce que plateau mënta ràññee lan mooy rab ak jinne. Benn Moustapha Dramé boo xam ne xamul dara, oo leen di leen gàggan ci plateau bi naa leen kan moo si mën a génne aaya ne rab Yàlla bind na ko ci Alxuraan. Pourtant rab am na, rab mooy jinne bu màgget bu am 400 ans, kooku la ñuy wax rab, moom loolu di waxee rab.
D'accord, léegi kontaan nañu, waxtu bi dab nañu ah. Waaw, ay kii ñu bëggoon dugal la rek pour nga tàggatoo waale ko.
Voilà.
Ñu ngi lay gërëm.
Émission bi gisoo bi ñu fi newoon fii ba fajar. Man nee naa la baxaru laa. Loo ma laaj ma tontu la.
Waaye.
Parce que man du man maay wax, waaye dafa am li nga xam ne tey moo ne suma jëmm ji. Teewal ma di waxee ci man. Man bokkuma booy yi. Te nag di Yves, yaa ngi fi, yaa ngi Sénégal, maa ngi fi.
Waaye.
Ousmane Sonko. Dama la ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy attaqué pour bëgg koo éliminer, sa mbokk yëpp danañ jeex, te féticheurs yooyu di ko attaqué, ñoom ñëpp danañ seen famille dana am ñoom danañ dee.
Ah.
Nga mën a jekk Ousmane Sonko.
Yaa wax li ci Sonko.
Man maa ko wax si plateau bi.
Daf la xamante ngaa Sonko.
Bu baax a baax a baax. Te newul lu ma si puukaroo nag, parce que doomi Casamance amay doomi Casamance.
Ok.
Kolda, Ziguinchor, ku leen xam-xam ne benn dëkk la. Kenn mu leen a xar ñaar.
Kontaan nañu.
Loolu laay tàggoo.
Jërëjëf.
Encadré.
Léegi nag dañuy tàggoo ñun ci plateau bi, après nga doog ñu defal ki Birama koppar bi.
Yves
Du ko fàtte, du ma ko fàtte koppar.
Mais Yves war naa ñaanal nag Yves changé kii wam bi, oto bi.
may koppar.
Kalandoo bi.
Kalandoo bi.
Da ngeen bëgg a changer oto bi.
Waaw.
Ah waaw, dañuy si xeeb, xam nga ñun fu mu ne dañoo téye dëkk bi.
Waaw, fu mu ne nii Mooy li may faral di wax.
war nañoo yor ay kalandoo ak yooyu.
Man képp Dañoo ne majesté, képp ko ànd ak moom, maanaam doo dellu ginnaaw te doo am tànk ginnaaw.
dañuy monté tuuti. Waaw, jox ko loolu.
Li ma leen di conseillé mooy lan? Yéen ñëpp da ngeen am benn oto boo xam ne 4x4 la, boo xam ne moom ngeen di liggéeyee.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Dina leen utal benn Ford Escape boo xam ne nouveau modèle la.
Incha Allah.
Ñu gaare ko fii si bunt bi. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw ñu inauguré ko. Ne ah, lii de waa DTV ñoo ko moom, ñu ndokkeel la. Parce que ñun loolu rek moo ñu tax a jóg. Pour dimbali jaam Yàlla yi.
Incha Allah.
Sonn nañ de.
Incha Allah.
Du dëgg? Bu ko defee nag ñu def benn xarbaax boo xam ne voilà.
Car
Kalando Pikine wala.
Pikine wala loo xam dafa neexul tamit loolu rek Yàlla.
D'accord, alors.
Temps yi jël nga yi, temps yi ni nga def Yves neexuma de.
Non, mais dañuy wax tamit.
Daf may wàññi ci plateau bi.
Yow moom ni ñu ko def ci koor gi day doon sëq
Daf may wàññi, daf may wàññi ci plateau bi.
Voilà.
Ay ca Zeyna, lan ngay tàggatoo?
Waaw, mu ngi doon DJ Yves, kontaan naa, am naa mbégte loolu vraiment ci émission guddi gi, comme ni ñu koy defee saa su ne, c'est très relax. Et comme ni ñu waxee, ay nit lañ ñoo xamante ni.
Eh, Oustaz Yoro. Oustaz Yoro Ka.
Waaw.
Ah, Cheikh Bamba Seck. Tey la anniversaire am. Ah, notre ami Cheikh Bamba Seck, talibé. Ah.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara.
Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Cheikh Saad Bouh Aïdara.
Waaw, sunu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Cheikh Bamba Seck,
Donc taalibeem la, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Ah, sunu xarit Cheikh Bamba Seck, ku baax.
Ndeysaan, ku
ku baax, ku am yitte, ku bëgg nit. Day seetaan émission bi, wax dëgg Yàlla, di ñu woon cofeelam. Ah, donc ñu ngi lay gërëm di la souhaiter un joyeux anniversaire, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Alors Zeyna.
Alors kontaan naa bu baax, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, parce que ñun ku ne la ñuy toogal te suñu xel la ñu yor, macha Allah. Convaincre ñu yombul. Waaye nag nit ku nekk li ñuy nangul li ko Yàlla may.
Ragaluñ kenn.
Ragaluñ kenn.
Ku ñëw fii daal, ku ñëw ba toog fii.
Waaw.
Ñun duñu préparer émission.
Déedéet, déedéet.
Ñun dañuy yore question bi ñëw ñu dóor la ko.
Voilà.
Voilà, ñun on travaille comme ça.
Donc Remercier Kounkandé bu baax ak ñi mu àndal, remercier Mbaye, remercier le Yves. Donc damay remercier aussi.
Am na ñuy laaj numéro am sax nag.
Waaw.
Après ñu ko koy may parce que nangul nañu ñëw ci émission bi.
D'accord.
Benn.